Asalaamaaleykum mbokk yi, teel a gaawu 11 ci jumaadal ula, muy weeru rakkaati gàmmu, di juróomeelu weer ci atum 1445 ci gàddaay yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppoo 25 ci weeru novembre ci atum 2023. 11 bokkul ci lim yu fàtt yi, lim bu rafet la, kon tey ci gaawu bi rafet na. Li ñu ci gën a taamu mooy ku ca watu, li ñu ciy tere tere wattandiku mooy ku ca sangu wala ku ca fóot. Ñaanuk bis bi: yow Yàlla, Yàlla na nga ma jéggal, Yàlla na nga ma yërëm, Yàlla na nga ma jubal, Yàlla na nga ma jàmmal, Yàlla na nga ma wërsëgal. Allahumma axfir lii warxamni wahdini wa aafini warzuqni. Allahumma axfir lii warxamni wahdini wa aafini warzuqni. Xadiisu bis bi, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: ku am ab bijjaaw ci lislaam, maanaam ku yàgg ci lislaam ba bijjaaw fekk ko ca, bijjaaw boobee dina nekk ak leer ci moom ëllëg yowmal xiyaam. Xadis bi Ibnu Xabbaan nettali na ko. Qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: man shaaba shaybatan fi l islaam kaana lahu nuuran yowma alqiyaama. Rawahu Ibnu Xabbaan. Waxtu julli yi: suba waxtu na dana tàbbi 5h55, 5 waxtu yu tegal 55 simili. Tisbaar 13h20, benn waxtu bu tegal 20 simili. Tàkkusaan 16h20, 4 waxtu yu tegal 20 simili. Timis 18h38, 6 waxtu yu tegal 38. Gee 19h49, 7 waxtu yu tegal 49. Loolu mooy waxtu julli ci Touba ak li ko wër. Bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku 27 kilomètre ju ne wàññil benn simili. Soo ko féetee sowwu 27 kilomètre ju ne yokkal benn simili. Soo ko féetee gànnaar wala Saalum, 100 kilomètre ju ne yokkal benn simili. Jant bi dana fenk 7h10, 7 waxtu yu tegal 10 simili, di so 18h34, 6 waxtu yu tegal 34. Yàlla na nu Yàlla nangul te nangul leen, amin.